سكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما قني وقادني إليه بتخلي من بعد ما هزب بتخلي.
Jërë ngeen jëf seen émission Ila Touba. Léegi équipe bi yegsi na, kàddu gi kon di jógee ci Daaru Xuddoos, kër Serigne Moustapha Xasaayid Mbàkke gi fi. Ñuy tàmbaleeg ne nu koy defee saa su ne, jaar-jaari Cheikhul Khadim ba tey ci gànnaar gi, fan la jëkk a wàcc bi mu jógee ci réew mi yegg fa, ak ñan ñoo ko fa jëkk a fekk. Serigne Fallou Bousso Tamba.
Jërëjëf sëñ Makumba, kon ñoo ngi topp sëriñ bi bi mu agsee Mauritanie. Day mel ne li nga xam ne moom la ñu sukkandiku ci ay nettali ci gën a siiw mooy ne béréb bi sëñ bi njëkk a wàcc ci Mauritanie mooy béréb bu ñuy wax Addibaay, den rek fu ñuy wax Almurayaa. Donte gëstukat yi leeraluñ dëgg-dëgg lan moo tax sëriñ bi wàcc foofa, waaye jàpp nañ ne ñàkkul ne Cheikh Sidiya moom moo ko wàcc foofa. Ginnaaw bi la fa jógee dem ci gàdd gu ñuy wax Tuntu Moxsin, nga xam ne soriwul maanaam Sarsaara lool, ma ngi ko féete penku. Am na sax ñu wax ne ñi ñuy tuddee ay maanaam jakkani yuun yi, gànnaar naari gànnaar yooyu ñu tuddee ay dégg nga al jakkani yuun ñoo ko moom. Ñenn ñi ne sax dafa bokk ci wàccuwaay yi ci kër yi Banu Daymaan ñi nga xam ne ñoo njëkk a topp sëriñ foofa, dañ ci ñëw. Nga xam ne foofa la Cheikh Sidiya nekkoon ngir ay mbir yoo xam ne doxoon na digganteem wala boog diggante ak aw nitam ak diggante lenn ci giiri naar yi nga xam ne ñoo nekkoon foofu. Waaye bi mu agsee daal Cheikh Sidiya bëgg na ci moom lool, ba noppi teral ko itam nag teraanga ju rëy rëy rëy. Foofu it nag fa la ko taalibe yi tàmbali di fekk moom ku baax ki Cheikhul Khadim di bàyyi ko Sénégal, ndax lu jiitu loolu xamuñu woon fu mu ne, ndax booba ñi nga xam ne ñooy tubaab yi, autorité coloniale yi, dañ doon tere ku jokkaloog moom, te loolu ko dellu ci rapport yi da nga ko gis. Bokk na ci taalibe yi ko njëkk a fekk foofa ñuy wax Cheikh Massamba Khary Diop, nga xam ne nijaay Cheikh Mamadou Bachir la. Naka noonu itam bokk na ci ñu ko njëkk a ziyaare foofa itam taalibe bu ñuy wax Cheikh Mababou Guèye, nga xam ne moom sax am na kenn ci naari gànnaar yi ku def ci moom ay bayit yoo xam ne mi ngi ko tàmbalee Mabaabu miftaahu xayrin inda gànnaari fii tuntu muxzina mahfadun min annaari, yoo xam ne ma baabu day mooy xam nga ma baabu ma baabu baabu xam nga bunt la, baabu ci arab mooy bunt. Mu ne ma baabu day mooy caabi yiw fa gànnaar, rawatina ci tontu muxsin goog nga xam ne ku ñu sàmm la, ku ñu wattu la moom ma baabu ci sawara, ku mucc ci sawara la. Kon sees na foofu sëriñ bi àndaale addee yu bare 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 yoo xam ne bi mu ñëwee sëriñ bi da ko séddale ci ñi nga xam ne ñoo dëkk ci gàddu googu ak ñi leen jege.
Xasida ak bis bi tey jii, Jazaawu Shakur Xatuuf.
خرجت يوم شبتي 18 لخدمة المختار في شهر شبر.
Sëriñ bi bindoon ko doon ci tontu benn naar bu tudd Abdoulatif, dëkk ca gànnaar googee, moo tax ñu koy wax Jazaawu Shakur Xatuuf fi jawaabi Abdoulatif. Sëriñ Abo Mbacke Bachir.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ndokkeel ñëpp ci weer wi di safarul xayr ak ci bis bii nu jëm di màggal gi, di ñaan Yàlla fekkeloo nu ko, talloo nu ko. Nu andil leen tey xasiida Jazaau Shakuril Atuuf. Téere la bu Sëñ Tuubaa bind gannaaw bu ko benn kenn ci waa gànnaar yi sàkkoo ci moom ngir mu nettalil ko yoonu géej gi. Moo tax mu tudde ko Jazaau Shakuril Atuuf fi jawaabi Abdul Latif. Da ciy tontu sun bokkum naar moom moo bu nga xam ne mi ngi tudd Abdul Latif, naar boobu dëkk gànnaar. Sëñ Tuubaa ne ko xarajtu yawma sabt, bisub gaawu laa génn ci atum jaychas 1313 niñ ko xamee. Gannaaw bu ma leetaru borom Ndar dikkalee di ma woo, maanaa borom Ndar mi nga xam ne la dox sama digganteeg moom dox na fa te lépp di dogalub Yàlla. Nee na ma dajeeg ndawam, ndawul borom Ndar, ndaw li nga xam ne wëqoon na quartier ga, dajale woon na quartier am gépp jëm si dëkk bi nga xam ne dama ko sancoon ngir jàng rek ak jàngale, te mooy Mbàkke Bari. Kon jàng ak jàngale dong ci la nekkoon, waaye ñu jaxase ko tubaab bi ne ko day jiheet ak day dal ci seen kaw ba li xew-xew. Nee na ba ma xëyee gaawu ca ngoon laa dajeeg ñoom ci barab bu ñu wax Jeewal. Falaa fanaan, xëy yandu Kokki, rañaane fa dem Louga, yandu fa ba julli fa takkusaan, dugge fa saxaar jëm Ndar. Nee na ci biir saxaar gi mu dugg jëm Ndar di wuy ji tubaab bi, ma ngay sàbbal Yàlla ci baat yi: subhaana man fil barri wal baxri maa ajaral jawaariya wa kullan jamaa, subhaana man li jaada fi bis safina fi xidmati li saaxibil madina, subhaana man yuliju fi nahaari al layla wal israara fi l ijhaari. Léppam ci borooma la ko jëmee. Nee na lu jiitu timis la àgg Ndar. Ndar googu mu jëkk a dem, Sëñ Tuubaa nee na daje naa fa ak loo xam ne ci diir boobu daje naa fa ak loo xam ne rus naa koo tudd.
Ngir ay teggin sama digg ak sama borom. Fa la nekk ay fan ba jóge fi ñëw Ndakaaru, fanaan fa guddig àjjuma. Ndakaaru panaan moomu daj na fa loo xam ne it nee na fu ci sama xel demee ma bëgg a jóg jël ngannaay, waaye yonent bi mooy dox sama diggante ak ñoom, alayhi salaatu wassalaam. Fa lañ ko jëlee nag yóbbu ko ci géej gi bisu 21 septembre 1895, di ñaari fan ci weeru rakk ji gàmmu atum jayses moomu di 1313. Ca la sëñ Tuubaa nag dugg ci géej gi dem Gabon. Gabon googu mu dem Libreville lañ ko jëkk a wàccee, tàmbali pexe yi nag. Gannaaw bi lañ ko yóbbu Mayomba, gannaaw bi Lambaréné. Mayomba nee na def naa fa juróomi at, juróomi at. Gannaaw bi lañ ko yóbbu Lambaréné. Lambaréné googu ñu ko mujj yóbbu, sëñ Tuubaa nee na daj naa fa loo xam ne lu dul ruux guy génn ci yaram di rocc ko, gënu koo tàng, gënu koo metti, gënu koo diis. Kon sonn na lool ci géej gi, waaye ànd ak loolu lépp sunu borom defal ko lam ko ca defal, ba wax na ne taxarrubi kullal masaaya jamaa, may yu yàlla masa may jaamam ji rek, sama tukki bi dajaleel na ma ko ci, may na ma ko. Kon ñu jox leen daje ci yi ciy topp incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Abo.
Aadama gi yaa ko defoonu sàll, yal na ko yàlla dolli may gu sell. Masamba joobi te ngi dee fi joobe, te yaa ko may may gu ko dee fi joobe. Te Ibra Saarit yaa ko fal may ko ngërëm, ba képp nit di ko siyaaraaka gërëm.
Kenn ca mag ña tey ñuy waxtaane sëriñ Masamba Xari Diop, ñu koy wax sëriñ Mirina Silla. Sëriñ Mamor Mbacke sunu moom mu groupe Futurs Médias moo nuy gën a minaleeg moom.
Lenn ci ab tënk ci sëriñ Mirina, sëriñ Masamba Xari Diop, ñu di ko wax sëriñ Mirina Silla, mi ngi feeñ jamono ci atum 1855, génn àdduna ci atum 1946 ca Taïba Dakar, toll ci 40 kilomètre ak dara ci sowu Touba. Way juróom bu góor moo di sëriñ Taïba Mouhamadou Ndumbe Mar Sylla. Sëriñ Taïba Mouhamadou Ndumbe Mar Sylla moomu sax nag ci kanam tuuti dinaa leen xamal dëgg-dëgg mooy kan, xëy na nag am na lu seen xel dem. Way juróom bu jigéen moo di soxna Xari Jaxate, doomi Masamba Faaxuja, doomi sëriñ Maxtaar Ndumbe bu Kokki Sayidu Xawmihi. Way juróom bu góor sëriñ Mouhamadou Ndumbe Mar Sylla bokk na ci askan wu sell te lislaame, muy askanu Tayba. Sëriñ Mouhamadou Ndumbe Mar Sylla di nitu yàlla bu wér, xamul lu dul liggéey, jaamu yàlla, jàng ak jàngale, di koo xam ne ku tedd ki di sëriñ Touba seere na ak wilaayam, ndax wax na ab sëtam sëriñ Mor Assa Sylla na ngeen fonk seen barab bu maam ba, wilaayam ga dara jógu ca. Moom sëriñ Tayba Mouhamadou Ndumbe Mar Sylla mu jamonoonte woon ak sëriñ Mamar Anta Sali Mbàkke mi nga xam ne mooy wayjuru ko tedd ki di borom Touba Njaarim. Ñu bokk nekk ci daara yi Masamba Anta Ceebo, gannaaw bi ñu bokk nekk ci daara yi sëriñ Bamba Sall ca Saalum. Ñu xaritoo woon lool ba sëriñ Mouhamadou Ndumbe Mar Sylla yor ab jigéenam bu mu bokkal ndey ak baay, mooy soxna Assa Mbàkke, yaay sëriñ Masamba Assa. Sëriñ Mamar Anta Sali Mbàkke daan fa noor si di ànd ak ku baax ki ba doomam jii di soxna Kumba Tayba ganee fa jamono. Bu ñu leen masaa tëkkale ci mbaax, sëriñ Mouhamadou Ndumbe Mar Sylla dafay wax ne Mamar Anta Sali moo ma gën, ndax moo ma gën doom. Doomam ji li ma gis mu wut si ko ci jey dàll mahana li ko topp yónnente rek laay gis mu wuti ko, waaye nag mayit rayal naa ko fanweeri gàtt. Ba fi sëriñ Mamar Anta Sali Mbàkke bàyyi ko, moom sëriñ Tayba Mouhamadou Ndumbe Mar Sylla moom la ñu jëli mu taxawu ko. Ba ko sëriñ Basiru di wax, dafa wax ne xaritam la woon, naataangoom la woon ci jàngale, te ku ne xam na ne daaray sëriñ Mamar Anta Sali Mbàkke université bu mag la woon. Tayba Dakar it noonu, mbooloo mu bari jàng na fa ngir barkeel goo xam ne barkeel na ko. Moom sëriñ Tayba Mouhamadou Ndumbe Mar Sylla ak sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke ni seeni njaboot jaxasoo yéeme na lool, ndax sëriñ Masamba Asta moo yoroon doomi sëriñ Mamar Anta Sali, Asta Mbàkke mu ndaw mooy wayjuru sëriñ Masayer Asta ak sëriñ Mor Asta ak sëriñ Sill. Sëriñ Masayer moomi yor doomi ku baax ki muy soxna Mariama Kunta mi bokk ak sëriñ Falilu Mbàkke wayjur wu góor ak wayjur wu jigéen. Soxna Mbeen Sill yaay soxna Mariamu taawub sëriñ Seex ak soxna Maam Faati Nayli. Ba tey soxna Mariama mooy wayjuru sëriñ Maxtaar Sill. Sëriñ Mouhamadou Ndumbe Mar Sylla mooy maami soxna Maam Xari Mbar, soxna Maam Xari Daaro wayjuru soxna May. Sëriñ Mouhamadou Ndumbe Mar Sylla mii nag jullee sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke doomam taxawee sëriñ Mbàkke Kajoor, ab jarbaatam la. Moom sëriñ Masamba mahana jarbaatub sëriñ Mbàkke Kajoor la. Sëriñ Mouhamadou Ndumbe Mar Sylla doon ko yàlla teel a xamal ne doomi sëriñ Mamar Anta Sali ji amul moroom day soo ko dendale ak kenn. Moo tax moom sëriñ Tayba Mouhamadou Ndumbe Mar Sylla mës la nangu ay doomam di bokk ab lal ak ko tedd ki di sëriñ Touba. Sëriñ bi nee na ci ñoom la njëkk a dégge baatu barkeelu, ndax dadaa barkeelu ci aw desam moom ko tedd ki di Xaadim Rasul, te booba sëriñ bi ndaw la lool. Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana nee na sëriñ bi nee na ko Mouhamadou Ndumbe Mar fu mu ma masaana gis rek aw bayit la daan wax di ko def seere ci man ak ci samay mbir. Moom sëriñ Tayba Mouhamadou Ndumbe Mar Sylla ko dénkoon ak njabootam la ko tedd ki di sëriñ Touba ca yooyee jamono, ndax sëtam bii di sëriñ Mor Asta ba mu demee gànnaar di jébbalu, sëriñ bi da ko ne ana.
Mbir ku ci mësul a génn noo cay bokk bokkuloo. Kooku nag kon ku teel a xam ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem la te teel koo nangul lool. Kooku nag mooy way juru sëriñ Mirina Sylla mi ñuy waxtaane, di borom xam-xam bu mag, di jaamukatu Yàlla bu rëy lool, di borom barke bu rëy, di ku mat kilifa, ndax melokaan yi baax yépp daje na ci moom sëriñ Mirina Sylla. Muy ku yaatu, yiir ñépp, boot ñépp, yaatu lool, tabe lool, di dimbale jullit ñi, di defar mbokk gi, di ko rafetal, di faj ay aajo, di fajit ay jaaxle, di ko rafet jikko. Moom sëriñ Mirina Sylla daan na jàngale daara ja xumb lool, barkeel lool. Sëriñ bi daana fa yebal aw nit ñu di fa barkeelu. Bi sëriñ Moussa Ka di martial doomam sëriñ Mor Xari Sylla, nijaay sëriñ Abdou Khoudoss, wax na ni lii lee tax sëriñ Touba ne waa Mbàkke jàng leen madinatu hilmin, xam-xam ak barke xat bada. Sëriñ Mirina Sylla ku sëriñ Touba fonkoon la, ndax ba muy dem Jolof di jébbalu ji ànd ak mbooloo mu bari ci waa Tayba, dafa wax ña fa ne woon ne leen jëmu ji di ñëw na ngeen ko wormaal lool. Ba mu dikkee, sëriñ Touba dafa jox sëriñ Mor Jaara doomam si jaada ba ne ko jox ko sa baay. Am na doomam yoo xam ne ci kër sëriñ Touba la ñu nekkoon: sëriñ Mor Xari, sëriñ Mor Jaara, sëriñ Bay Sill, sëriñ Mouhamadou Saynabu. Bi sëriñ bi dem ci tukkib géej gi, moom la dénk soxna Madu Maam, mu am fa soxna Sooda Sill, way juru soxna Yemu, moom sëriñ Muntaxa, am fa soxna Umu Fadili, way juru soxna Nday Mbàkke, moom sëriñ Cheikh Say Mbàkke. Bi sëriñ bi ñibbisee, soxna si dellu si ca kër ga, fekk na am na fa soxna Xadijatu rakki sëriñ Basiiru, door a ñëw Mirina. Sëriñ bi dafa dundal wala réew sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke ak sëriñ Mouhamadou Ndumbe Mar Sylla, ba tax na kër goo gis jabootu ku tedd ki di sëriñ Touba nekk fa, sëtub sëriñ Mouhamadou Ndumbe Mar Sylla ma nga fa, rawatina sëriñ Mirina Sylla, ndax mooy maami sëriñ Mouhamadul Habib ak sëriñ Abdou Khoudous ak sëriñ Mahmoudan ak sëriñ Kosa Gànnaar ak sëriñ Xaadim Mbàkke docteur ak sëriñ Xaadim Daarul Khoudous ak sëriñ maam sëriñ Fàllu moom sëriñ Abdou Khadir ak maam sëriñ Cheikh Abi ak soxna Ami Sylla waajuru sëriñ Murtada ak sëriñ Baara. Fii ci kër sëriñ Sohaybu Mbàkke ak sëriñ Sidi moom sëriñ Abdou Borom dër bi, kër goo gis ci sëti sëriñ Mamar Anta Sali dey, sëtub sëriñ Mouhamadou Ndumbe Mar Sylla ma nga fa. Loolu yi nag na ngeen jàpp bu baax ne keneen amu ko, te lépp nag gannaaw Yàlla mbaaxu ku tedd ki di sëriñ Touba rekk la. Moom sëriñ Touba nag mooy koo xam ne fu mu def mënta yem ak fu mu deful, ku mu jëflanteel du yem ak ku mu jëflanteelul, lépp lu mu laalit du yem ak lu mu laalul. Moom sëriñ Touba, sëriñ Moussa Ka wax na ko ci njabootu sëriñ Mouhamadou Ndumbe Mar Sylla, nee na sëriñ bi yaa tax gaa yi sant Sylla, kem ju ci seexulit di waaju sell. Sëriñ Masamba Xari Sillum Tayba moo ko defar, defar rakkam ja Bamba, sëriñ Mamar Xareek sëriñ Dam Faati, Cheikh Masamba Hasta Sylla min saadaati, sëriñ Sylla, Cheikh Masayar Mor Astu, jarbaati Bamba lañu, moo leen saytu. Ginnaaw Yàlla nag lépp sëriñ bee.
Jërë ngeen jëf, seen émission Ila Touba yegg si nañu ci gan gi. Tey jii ñu am mbégte di ci dalal Serigne Bassirou Touré. Serigne Bassirou, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Makumba, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la ziar, di nuyu mboolem mbokk yi ñuy déglu ak fu mën a nekk, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, tey ma bëggoon ñu taxaw ci xasida yi ràññetle, ndax dañuy dégg ñuy wax xasida géej gi. Lan mooy xasida géej gi? Ndax mooy sëñ bi bind ci yoonu géej gi ak gannaaw ñibbisi bi, wala moo ci lan ci ràññetle?
Jërëjëf sëñ Makumba, xasida géej gi buñ ko waxee, ñi ngi ci jublu li sëñ Tuubaa bind ci état bu bi mu nekkee ci géej gi. Waaye nag sëñ bi ci boppam da koo waxal boppam, leeral ko boppam, wane ne xasida géej gi doonul période bi sëñ bi nekkee ci géej gi rek, ndax sëñ bi ñibbisi na ba dem gànnaar te am na ci lool ci xasida géej gi la ko boole. Kon xasida géej gi moo tàmbalee jay sasin 1313 ba ci mujjantalu baksasin 1322 ci gàddaay gi, mooy li sëñ Tuubaa bind entre 1895 ba 1904. Lii nag wax la joj dafa jor layal. Sëñ Tuubaa moo wax ne 10 at yi nga xam ne mooy 10 atu exil yi yooyu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daf ciy puukarewoo mbooleem yonent yi. Waaye moo waxal boo xam ne tamit xasida yi bind te muy xasida jihaad yi te muy ati géej gi 10 at la. Boo demee ci xasida gu mu tàmbalee allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi kama jaxalta haadihi alxasidata nusulan min xafurin rahimin ila abdihi wa xadimi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka baxda jihaadihi fiika wa fihi alayhi salaam xasra sinin. Kon moo wax ne moo wax 10 at yooyu. Mu wax nag mi ngi tàmbalee ci atum jay sasin ba ci atum baksasin. Kon sëñ Tuubaa moo définir ati xasida géej gi ne moo tàmbalee jay sasin ba baksasin. Nga xam ne dem na ci géej gi def fa 8 at yu manqué tuuti, ñëw nekk Daaru Manaan lu tolloog 6 weer, jóge fa dem gànnaar. Premier atu gànnaar, deuxième atu gànnaar bi mu jeexee, 10 at yooyu mooy xasiiday géej gi. Kon loolu sëñ bi moo ko waxal boppam, wax na ko nag fu bare bare. Lil muntaxaa xasra sinina za jihaadin mati li wàcci man hadaani ba ni mu àggee. Lil muntaxaa wajaxtu fi xasra sinina maa xaadiril xalaala wal fu noonu. Kon xasiiday géej gi mooy li tàmbalee ci 1313 ba ci mujjantalu 1322. Précisément li sëñ Tuubaa bind mu tàmbalee ko 1895 ba 1904. Diggante boobu sëñ Tuubaa bind mooy xasiiday géej gi. Nga xam ne ñibbisi na ba nekk daaru ma naan fi mu toll rabbi bi maa yetu asaana daaru ma naan la ko sëñ bi waaye. Mais ci xasiiday géej gi la bokk.
Waaw, comme ni nga defee noonu, bëgg naa ñu continuer ci tuuti, maanaam joxe ay exemple, ndax jàpp naa ne lu mel ni Matlabul Fawzayni moom da ko bind doog a dem. Ndax mën nga ñoo jox ay exemple ci yi gën a siiw yi mu bind doog a dem ak bi ñi nga xam ne moom la ñuy wax itam xasida géej gi?
Waaw, xam nga sëñ bi ci boppam moo xaajal boppam li mu bind. Nee na am na lu ma bind njëkk géej gi, am na lu ma bind période géej gi, am na lu ma bind après géej gi. Bu dee lu mel ne Matlabul Chifaay avant géej gi la. Lu mel ne Fawzayni avant géej gi la. Lu mel ne Sinidi avant géej gi la. Lu mel ne Raaya avant géej gi la. Yooyu yu baree bari la. Bu dee période géej gi nag, xasiida gi ci njëkk mooy Bidaayatul Xidma. Nga xam ne moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jóg. Sëñ bi bi nga ko wayee Mbàkke Baari ci muharramu weeru tamxarit 1313. Nga xam ne kon ci at moomu la ko bind. Ba ca toppaat mooy xasiida gi mu tënkee xamitu man yaxsimu ni mina darar, moo ko tàmbalee mooy xasiida rek xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Loolu sëñ bi mi ngi ko way ajjuma 17 ci safar 1313. Donc le 9 août ci tàkkusaan ci la ko way, muy xasiida googu. Ginnaaw ko ga ca toppaat mooy xasiida ak asiru, mooy xasiida ak asmaa ahli badrin, mi ngi ko tàmbalee Kokki jeexalee ko Ndar. Ginnaaw ga asiru, noonu la ko toppee xasiida ak Jaalibatu Maraaxib ak yeneen yu bare bari. Yooyu ci xasiida géej gi la. Wala xadd karam naa, yooyu yëpp ci xasiida yi géej gi la.
Mafatihul Bichri, Nuuru Daarayni, wa kaana haqqan Taysir.
Waaw, yooyu nag bu dee Mafatihul Bichri, sëñ bi da ko wayoon ca Tuubaa gu njëkk ga, mais dafa am sëñ bi di wax tabyiidu maanaam si xam neen xedam. Sëñ bi li mu bindoon avant muy dem ci géej gi ci atum bak sasin, yonent bi da koo jox mu wayaat ko. Mafatihul Bichri yi ñuy jàng nag ci yem wayaat la ginnaaw géej gi, nga xam ne loolu ca yéen Jolof la, mooy bii ñuy jàng ne. Xam nga tudd naa la sànq Jaalibatu Maraaxib, sëñ baa nga ko wayee ci géej gi, mais bi mu ñibbisee da ko wayaat, loolu tamit ca gànnaar la. Bu dee lu mel ne Muxaddamatul Xidma, moom itam ci xasiida yi nga xam ne ñoo jiitu géej gi la. Bu dee lu mel ne xoqal ba kaw, ci xasiida yi jiitu géej gi la. Sëñ Tuubaa nee na, te loolu sama turandoo Seex Mouhamadou Basir moo ko wax ci Minanul Baaqil Xadiim, nee na sëñ Tuubaa moo ko wax, nee na Muxaddamatul Xidma mooy waral yoonu géej gi. Bi mu ko defaree ci la ko suñu borom nangu ba defal ko yoonu géej gi. Moo tax bi muy wayaat Muxaddamatul Xidma ci géej gi, ci Muxaddamatul Kubra fi salaati xalal busra, mu waxal boo xam ne wa min asbaabi taxarrubi fil bahri barakaatu haadil muxaddama. Kon yooyu ñooy xasiiday géej gi.
Léegi xasiday géej gi, lan moo ëpp ci seen contenu? Lan la ci sëñ bi gën a def? Ay salawaat la wala ay xasiday ñaan la wala ay yan xeetu thème moo ëpp yu muy traité ci biir?
Waa kay, bu dee xasiday géej gi, sànq dama ko fàtte, laaj nga ma Nuur Daarayni. Nuur Daarayni moom ci xasiday ginnaaw géej gi la. Njaareem la ko sëñ bi waaye ci atam yu mujj la. Bu dee nag li nga laaj mooy contenu xasiday géej gi, sëñ Tuubaa moo waxal boppam ne mbooleem ñi aju ci man nañu xam ne man sëñ Tuubaa jublu naa ci Yàlla ci ay taalif yoo xam ne dama ciy def njariñul jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, addina ak alaxira. Mbooleem li ma bind ci géej gi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la, ak tudd Yàlla ak sant Yàlla ak jihaad. Kon liggéey bi mooy tagga yonent bi ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasiiday géej gi boo xoolee xasiida fulkul masoon la ëpp la ca ne, mën ngaa wax 99% yi lépp xasiiday géej gi la, te li ko tax a jóg mooy ak dikru, mooy tudd Yàlla. Bu dee sant gi nag mooy asukuru ala ma yusibu alayhi, suñu borom teg la nattu nga muñ ko muñ ko rafet ba noppi nag di sant Yàlla ca nattu boobu. Loolu mooy xasiiday cant yi. Bu dee la ca toppaat moom itam bokk na ci xasiiday géej gi mat moom bi continue bi muy jihaad. Gis nga xasiida ak laysal birru xasiida ak jihaad la. Sëñ Tuubaa moo ne haadihi xasiidatun bihaa jaadaltu ahlal kitaab wa bihaa xaataltu. Xasiida gii ci laay def al mujaadala ak ahlul kitaab, ci laay xeex ak ñoom. Mu ne maa ngi ko sos bisub àllarba ci géej gi. Kon xasiida googu xasiida jihaad la, xasiida yu bari la. Bu dee xasiida yi tagg yi ak xasiida jul ci yonent bi moom itam yu ci bari ci géej gi la. Waaye ci biir géej gi bokk na ci mat moom bi Mooy Sëñ Tuubaa da cee defar ay xasida yoo xam ne li ko tax a jóg mooy wéetal Yàlla. Moo tax mu ne sintu bi sirri qul huwallahu ahad xasaa'ida tawhiidi hinna man jahat. Mandaxe naa, peese naa ay xasida yoo xam ni tawhiid la ba ma nekkee ci tubaab bi. Nee na ci secret qul huwallahu ahad di xasida tawhiid yooyu ci laa doon xeex ak tubaab bi, ci laa leen gañee, ci laa leen vaincre. Def na fa ñetti xeetu tawhiid: xaqiqatu tawhiid ci xasida géej gi la, def na fa arfaxu tawhiid ci xasida géej gi la, def na fa afdala tawhiid. Ñetti xeet tawhiid yépp sëñ bi def na ko ci biir xasida géej gi. Moo tax mu ne sintu bi sirri qul huwallahu ahad xasaa'ida tawhiid hinda man jihaad. Moo tax mu ne sintu lahu xasaa'ida tawhiidi hinda dawil kafuuri wal juhud. Man da xel naa ñeel suñu borom ay xasida yi wéetal Yàlla ba ma nekkee ci ñay dingat, ba ma nekkee ca ñay wedd Yàlla. Kon mat moom bi mooy lii: tagg, jihaad, tudd Yàlla, sant Yàlla ci natt yi ak wéetal Yàlla. Yii mooy mët moonu xasida géej gi.
Léegi luy doon njariñ ci ñi nga xam ni ñoom ñoo koy jàng, yan ñoo ci gën ci ñoom yi mu bind lu jiitu muy dem ci géej gi, nga xam ne am na ñoo xam ne nee nañ yooyu moom lañ gën a desee nangu ni yi nga xam ne nii moom lay bind ci yoonu géej gi ak bi mu ñibbisee?
Waaw, sëñ bi moom li mu waxal boppam dafa leer. Dafa wax ne ku bëgg a jariñu àddina ak alaxira na góorgóorlu, na farlu ci li nga xam ne bind naa ko ginnaaw xama sahid naa bi karamin, mooy ginnaaw xasida géej gi. Nee na xasida yooyu kawe na lu dul alxuraan ak xadis ci la dogu, te am na barke bu mag bu ci nekk boo xam ne néewul ci xasida yu lii. Kon lii waxi sëñ Tuubaa la. Waaye tamit am na lu mu wax ci ay njariñ ci xasida géej gi. Sëñ Tuubaa nee na xasida géej gi sekkara la bu dox diggam ak boromam, mbóot la bu dox diggam ak boromam. Waaye waxaat na feneen ci ne xasida géej gii moom itam ay sekkar la yu dox diggam ak boromam. Moo tax yu ci bare bare ci xasida géej gi feeñul. Am na ci xasida yu toll ne kaamil yoo xam ne yépp ci xasida géej gi la ba léegi génnegul. Xasida ak Falax ak Naas ci la bokk, xasida ak In Yakaadu ci la bokk, ak yeneen xasida yu bari yoo xam ne ni ci xasida yi géej gi la. Sëñ Tuubaa nee na sama xasida géej gi sun boroom da ci puukarewoo ci mbooleem jundullaahi, waaye yonent bi da ciy puukarewoo ci mbooleem yonent yi. Sëñ Tuubaa nee na sama xasida géej gi tàmp na ne ëmm na maqaamam mbooleem gaay Yàlla yépp ñu baax ñi. Wa mimma man allahu taala bihi ala hada naathim anna qasaid al bahriya tadammanat maqaamaati ibadallahi saalihina. Sëñ Tuubaa waxal na boo xam ne xasida yi nga xam ne bind na ko ci jamonoy géej gi, xasida yooyu mi ngi bokk ci kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa wax na ne xasida yi nga xam ne bind naa ko bi ma génnee Jolof, mooy bi mu génnee Mbàkke Baari di dem, wala ma wax ko ca at moomu lu njëkk may génn, mooy bidaayatu xitba ak xamitu man yaxsimu ni mina dara. Sëñ Tuubaa nee na xasida yooyu boo koy jàng, loo ci fas, loo ci bëgg fas ko, danga ko am incha allah. Wax na ne li ma bind tàmbalee ko ama jaysin, mooy 1313, loolee moom la Yàlla gën a bëgg ci lu dul alxuraan ak xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na li ma bind tàmbalee ko jaysasin 1895 ba ci Shahbaanu jamsasin, moom itam suñu borom nangu na ko nangu gu wér peng. Kon xasida géej gi ñi ngi noonu, diggante sëriñ bi ak boromam la. Waaye sëñ bi nee na tàmp na ne ëmb na maqaamam gaa yu baax yépp, mi ngi bokk ci kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi daan tere ñu ko jàng, waaye am na ci yoo xam nag moo génne maye ñu di koy jàng, lu mel ne yaa xayra day fin yaasal bu saraat, yooyu sëñ bi moo maye ñu di ko jàng.
Yi mu tere?
Yi mu tere bari na ci yoo xam ne ni sëñ Abdul Ahad da ko defoon ci ak gaal, ñu tëj ko daaree kaamil kii caabi ya. Waaw, ay xasiid la yoo xam ne nag sëñ bi nee na diggam ak borom la. Muy xasiid yoo xam ne nag xasiid yu doy waar la, yu yéeme la.
Waaw, comme tey sunu ponk waxtaan mooy xasiday géej gi, wax nga léegi njariñ li nga xam ni ki koy jàng mën na ko ci amee. Moom mi ko bind nag, lan njariñ la ci amee?
Waaw, moom mi ko bind nag am na ci njariñ yu bare bare, waaye dama koy tënk rek wala fu ci waxtu wi yam, ndax jotoon naa ca bind lu jege 57 yëf yoo xam ne lu ci ne sëñ Tuubaa waxal boo xam ne amee na ko ci xasida géej gi. Buñ ci tuddee yenn mu doy. Sëñ Tuubaa nee na xasida géej gi li ma bind ci période géej bi ci laa làqee, ci lañ ma fayee canu xurul ay nii. Inna alladi katabtuhu fil buhuri jasaauhu fiha muhurul xiiri. Li nga xam ne bind naa ko ci géej gi bokk na ca payam mooy canu xurul ay nii. Loolu sëñ Tuubaa wax na ko fa bari, lu mat 10 barab yu bokkul. Sëñ Tuubaa nee na xaside géej gi ñoo ma dox, ñoo ma dàqal Quartier ak mbooloom ñi nga xam ne dañu wax ne Yàlla ñett la. Nafat kitaabatil kataiba la daa man falaso wali ataaba xalada. Sëñ Tuubaa nee na jamono yi may nekk ci géej gi ci laa bindee loo xam ne ci laa fexe ma làq xam-xam bi ak maqaamam góor Yàlla yépp. Sëñ Tuubaa nee na langue arab ak alquran suñu borom rikki na ko jox ma ko, te mi ngi ma ko joxee ci li ma bind bi ma nekkee ci ahlul kitaab, mooy ñi nga xam ne ñooy nasaraan yi. Inna kitaabati la daa ahlul kitaab li salabat nuuru lisaan wal kitaab. Waxee na ko moom itam waxin yu bare bare. Sëriñ Tuubaa nee na li ma bind ci géej gi mooy faj aajo yi ñu may siyaare si. Sëñ Tuubaa nee na bind naa ci géej gi loo xam ne nii ci la ma Yàlla joxe yoolu mbooleem jaamukatu Yàlla yépp. Inna kitaabatiya indal musbidi ilayya xaada sawaabal ubadi. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci xasiir yi nga xam ne bind naa ko ci géej gi, dafa wuutu ay xeej ak ay jaasi ci noon yi. Naabat kitaabati la da ahlal kitaab xani suyuuf wa rima ala xitaab. Sëñ Tuubaa nee na am na benn période su ma téewutoon sama xalima di continuer di bind, kon nee na ñu wedd Yàlla yépp dañuy faatu. Waaye yërmande ak yërëm leen ak jéggal leen moo tax ma téye sama xalima bindatuma. Sëñ Tuubaa nee na la ma bind ca njëkk ca waa ahlul kitaab, mooy les gens du livre, la ma bind fa ñoom daa mel ne bisu Badar. Kitaabati xablu la daa ahlul kitaab ka yawmu badrin maa nahaani xitaab. Kon aataaniya dikral hakim man jaxala fulkiya mutimal xasawaat fan jaxal. Te fulk googu Sëñ Tuubaa di tudd fii mooy fulkul masoon, nga xam ne xasida yi nekk yépp ci xasida yi géej gi la. Sëñ Tuubaa nee na ci xasida yooyu ci la ma sun borom ubbilee buntu àjjana yi. In fatahat bi fulkiyal masoon li yee janaan rabbi min hiini. Kon yu bare bare loo xam ne Sëñ Tuubaa amee na ko ci, mat na 57 mbir yoo xam lu ci ne Sëñ Tuubaa moo ko waxal boppam, bindal ko boppam, mu amee ko ci xasida géej gi. Waaye daal li ci gën a wér, gën caa wóor, mooy nee na cerno ur ay nii maa ngi ko amee ci xasida géej gi. Waaye mboolem maqaamay gaa yu baax yépp ak xeetu xam-xam yépp sunu borom jox na ma ko ci li nga xam ne bind naa ko ci xasida géej gi.
Waaw, waaye mel na ni ba léegi wuute la na cantin yi, xeetu sant yi ni mu ko defee ci xasiday géej gi ak xasida yi nga xam ne moom moo jiitu géej gi, am déet?
Waaw, wuute na lool, parce que gis nga asiiru maxal abraar xina asiiru ci xasida géej gi la, xasida cant la. Sëñ bi sax mi ngi koy ñaan naan na nga ko def min mu bokk min ahabbi sukkur ilayka yaa badii'u. Te ca biir xasida ga mu naan xusuur yi xalat wal ahlu xani tafarraxat li matti li fi anhu madihul xasiiru. Tàqal ko naa ak sama waa kër, samay njënd wéet na ngir tàgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki ne ci étape boobu bàyyi am réewam, bàyyi ñëppam, ñu koy ijjale muy dem buy sant. Cant ga lan la? Mooy asukuru ala ma yusbiru alayhi. Suñ borom teg la nattu, nga gërëm suñu borom ci natt ba, muñ ko muñ ko rafet ba àgg di gërëm suñu borom ci natt bi, ngir xam ne nattu ay xéewal moo ci tege. Loolu mooy xasida cant yi ngay dégg ci biir géej gi. Asiiru rum naa sukkur la ak xeetu cant yi ngay wax yépp moom la. Kon cant Yàlla ci nattu yi ko suñu borom teg, ndax sëñ bi da doon xaar nattu bi ngir ba mu gisee ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkee Daara Xuddus, rasulullahi wax ko ne ko sa 40 at manqué na 3 weer, te xutbu sumaan duñ ko fal ko amul 40 at, waaye yow dañ la koy taxañal fal la ko tey. Loolu Sëñ Abdou Lahad moo ko nettali ci màggalu 1979 ci woote màggal gi. Mu ne ko bokk ci ñiil dara mooy waa ahlu badrin ci laa bëgg. Sun borom xamal ko ne kon loolu ay natt nag moo ciy teg nit ak i coona. Waaye nag Sëñ Tuubaa ne ko binduma sama bakkan bi, waaye lépp lu bakkan bi attan jaral na ma ko. Yonent bi ne ko kon da ngay génn Tuubaa, sa nijaay sëriñ bu soobe nitug Yàlla la, bu ñaane Yàlla mu nangu. Sëñ bi bi mu wooree la dem sañ ci Mbàkke Bari di xaar natt bi. Ñu kori digg Tabaski, sëriñ bu soobee nijaayam wàcc bi liggéey, sëñ bi ñëw jaale si ko Mbàkke, delluwaat nag Muharram jay sa sin Muharram mu 1313 jot, sëriñ bi tàmbali bi daay muy liggéeyu géej gi. Kon diggante boobu yëpp di safaral xuróoj, xasiida yi ci sëñ bi def sant la ci xéewal natt yi ko suñu borom teg, muñ ko muñ ko rafet, gërëm ba àgg ci di ko sant. Bu dee nag xasiida ginnaaw géej gi nag moom cant xéewal yi ko suñu borom defal la.
Mooy safaru xaraj.
Waaw, mooy safarul xaraaj. Xuróoj bi mooy génn ga, mooy safaru coono ya, tumurànk ya, nattu ba, loolu mooy safaru xuróoj. Safarul xaraaj nag mooy bi natt bi jeexee, xéewal yi ñëw, fay gi di ñëw. Loolu nag cantu xéewal la ak cantu tudd xéewal yi ko suñu borom defal ngir sant, ngir suñu borom moo ne wa amma bi nixmati rabbika fa hadis. Waaw, kon cant yooyu moo différence diggante ñaari cant yi. Même Serigne Touba tawhiid yi mu indi ci géej gi, bi mu ñibbisee beneen xeet tawhiid la indi ci xasiida yi nga xam ne mooy xasiida yi ginnaaw géej gi. Moom tawhiid yi ñuy jàng ci téere yii Muy 20 melo yi war ci suñu borom ak yi jomb ci moom, yooyu la ci indi. Bu dee tawhiid bii nag ci biir géej gi moom, tawhiid la boo xam ne jànqi tawhiid la. Sëñ Tuubaa ab kaara tawhiid la koy wax, nga xam ne moo ko fental boppam, diggam ak borom la, yoonu kenn newu ci.
Jërëjëf, waxtu wi dab nanu. Jërëjëf, macha Allah, Sëriñ Bassirou Touré, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waa kay, sëñ Makumba, ñu itam ñu ngi leen sant di leen gërëm, di jéggalu baax a baax, di leen ñaanal tawfiix ak taysir, di ndokkeel ñëpp rek, di ñaan Yàlla magal gi nañ ko fekkee te rafet nañ ko fekkee, te Yàlla bu mu doon suñu mujjug magal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Amiin, jërëjëf. Fii la ñuy yem. Makumba Bey moo fare woon ci kàddu gi, Makhtar Samb ci montage bi. Ñu leen di sant di leen gërëm, di leen dig daje suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Wajal ilaahi maskani tuuba abaat mislas miya bi jaahi xayri man abaat.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
Ay waay, ay waay, ki na def ndànk, na def ndànk. Subhanallah. Mbokk yi, ay bés ci gannaaw, accident yi bare woon na lool ci tali bi ba jaaxal askanu Sénégal, te lenn warulu ko lu dul dawalin yu tegginiwul.